Ay ca mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan a ziare saa su nekk rek. Ñuy am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers. Fait divers nag, comme ni ma leen koy waxee ci njalbeen gi rek, histoire la yoo xamante ne yu doy waar yi ñuy faral di gis ci Sénégal. Tey nag ñu indee ci boo xamante ne xaw naa nekk tuuti benn injustice bu xaw a doy waar, waaye ba lu ñu cee ñëw rek, ma daal di nuyu Assu. Ay ca Assu, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ay ca Fatou, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñooy ànd ak ñun saa su ne ci émission bi di fait divers. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu Assu. Ginnaaw nag bi nga xamee ne gis nga li ñuy indi tey, mu nekk histoire bu xaw a tee doy waar nag Assu tuuti, parce que femme bi moom dafa dund benn injustice boo xamante ne moom la ko belle famille nag daal di teg ci kawam. Ndax nee na moom Yàlla dogal na sëy si na ci kër gi depuis 2010 ba suñu jooni Yàlla tey, mi ngi ci biir kër gi toog di sëy. Waaye nag nee na lépp mi ngi xew bi nga xamee ne Yàlla dogal na première décès am na ci biir kër gi ginnaaw bi mu sëy sëy. Te nee na nag décès boobu ay doomu goroom la, maanaam ay frère u jëkkëram wala sax ay sëru jëkkëram. Na décès bi daal moom leeralul ñooñu góor lañu wala jigéen la, waaye daal nee na ñetti décès daal am na ci kër gi yu tegaloo, te kenn ku ci ne malaise moo la daal di yóbbu. Nee na première décès bi nag, jour boobu Yàlla dogal na moom moo aye, ñu daal di añandoo ñoom ñëpp. Nee na nag lan moo tax ñoom ñu accuser ko ne moom décès yi ci moom lu jógee? Ndax nee na jour bi première décès bi di am, dëgg la moo aye, mu togg, ñoom ñëpp ñu daal di lekk, ay doomam lekk nañu, moom lekk na, moom ndaw si, ay gorom yeeg ñoom ñëpp lekk nañu. Léegi nag kooku daal di def malaise, génn àddina. Ba ni Yàlla dogalee yeneen décès it daal di ciy topp. Nee na nag ci la goroom yi commencé di ko tam dëmm ba suñu jooni Yàlla tey. Mais nee na biñ ko commencé tam dëmm, affaire yi metti ko, mu dem a dem ba sonn. Nee na nag au début moom njëkkoon na dem ci chef de quartier, demaatoon na tamit ci ki nga xamante ne moo di bàjjenu gox, waaye nee na ñooñu ñëwuñu ci kër gi, mu am benn résultat. Quant à chef de quartier bi nga xamante ne à chaque fois buñ ko tamoon dëmm fa lay daal di dem, nee na doomu chef de quartier bi moo ne ko comme yëf yi daal moom ba léegi ñu ngi continuer problème yi di am, est-ce que tamit doo dem police nga daal di leen porte plainte? Nee na moom nag ci la jógee première fois mu daal di dem porte ji plainte, mais bi mu porté plainte, bi mu demee plainte ba am na ca police ba un an, ndax nee na dafa dem, ñu woo leen, entendre leen benn yoon, après ku ne dem, amu ca daal benn satisfaction bi nga xamante ne moom la ca war a am. Nee na nag mu ñëwaat toog jàpp njàmburam, continuer di sëy sëyam, waaye nag dañoo mujjee dem ba exagérer, ëppal, ndax nag dañoo commencé di ko fekk sax ba fa muy jaayee, di ko sotti ay saafara ak lu nekk ñu di ko ko def. Nee na ci koor gi yàggul dara, fekk nañ ko ca palaasam bu muy jaayee di ko sotti saafara. Dem nañu it ba daal di koy interdire li nga xamante ne moo di fa mu doon toggee, ñu ne bu mu fa toggee. Moom nag nee na comme te dañ ko daal di jiiñ dëmm te ay belle famille lañu, maanaam ay goroom ak ay frère jëkkëram, nee na moom tamit mu dem ba ragal leen a toggal, ndax lim ciy bañ comme dañ kaa jiiñ dëmm, amatula fit toggal leen, dara dal leen bu ëllëgee ñu ne moom moo def ci lekk bi lu tax dara daal dina leen di dal. Te asute gëm naa ne loolu tamit dëgg la. Nee na benn rakkam bu jigéen nag moo nekk ci kër gi. Rakk bu jigéen bi bu xëyee moo koy jàppale ci tâches ménagères yi, mooy bale, mooy raxas, mooy fomp. Waaye rakk ji sax dañoo dem ba commencé di ko bundu xataal, ci salle bi la doon fanaan, mais bu tëddee guddi dañuy taal lampe bi di def ay affaire ba rakk ji du mën a tëdd nelaw. Ci la ko waxee nag comme loolu yëpp mi ngi ciy am, demal sama kër papa nga fay fanaan, moo daa di gën. Mu ne dem na ci benn instant sax asu mu comme beroo naak ñoom lekk fa fañ ko interdire na fay toggee, mu jóge fa dem di toggee feneen fi nga xamante ne nee na foofu sax naaj la, mais nag mu toggee foofu comme ñu ngi koy créer ay problème. Nee na benn frère u jëkkëram encore fekkati ko foofu, jël saafara di ko ko sotti. Nee na di ko ko sotti, ci la nag daal di woowee jëkkëram ji, daan ne ko waxal ci diw mi ngi may sotti saafara. Nee na foofu sax jëkkër ji nee na ko àndal ak sa xel, mu ne ko non, mënumaa ànd ak sama xel parce que kii lim may sotti man xaw ma lan la may sotti. Nee na ci la jëkkër ji wàccee daal di wax ak ki nga xamante ne moo di frère am boobu, mais nee na bi jëkkër ji wàccee di ko tere pour bu mu sotti jabaram ji saafara, nee na waa ji faalewu ko, mu ngi continuer di sotti li nga xamante ne moo di saafara ci kawam. Nee na nag xeetu tooñ yooyu yëpp nag dama dem ba exagéré, moom porté na plainte, amul suivi. Waaye nee na ci jamono ci ginnaaw aussi dafa waroon a xëy liggéey, ndax moom palaasam la yor di jaay. Nee na bi mu waree dem, goro bi daal di kànnaare bunt bi ne kenn du jàll. Moom nag mu daal di dem wax jëkkër ji, mu ne ko ah man kat damaa bëgg a dem liggéey, waaye dañoo tëj buntu kër gi, rocc ci caabi ji. Nee na jëkkër ji dem ci yaayam ni ko kii dafa war a génn kër gi dem liggéey. Nee na yaay ji bañ ne bunt bi du ko tijji. Nee na nag jëkkër ji ci la daal di dajjee buntu kër gi pour moom mu jàll dem doxi activité am.
Waaye asu goro bi dafa dem porter ko plainte ci loolu, nee na ci gendarmerie. Bi mu ko porter plainte, nee na ñoom nag xamuñu lan la goro bi bind ca plainte ba, amuñu ci lu dul chef de quartier bi nga xamante ne moom la daan dem di ko kalaame naan ko ñii dañ koy tam dëmm. Kooku moo ñëwaat ci moom en personne, daal di yëkkati plainte jox ko ko, ne ko ñii dañ la porter plainte. Nee na nag bi ñu demee wuy ji, li gën a yéeme ci mbir mi mooy asu kii di commandant bi nanguwu leen a déglu ñu wax. Maanaam nit te asu wax dëgg fa Yàlla nag police lañ ca xamoon mooy kenn ku ne nga déglu ko. Ka ca waxam yenu maanaa nga jël ko. Waaye quel est le problème? Ñu dem, commandant bi nanguwul a déglu seen version, ne maire bi li mu wax mooy dëgg. Nee na rawatina kii di frère jëkkëram bi àndoon ak maire bi tiim ko ci kanamu commandant bi di ko xas naan ko tas nga suñu kër, dëmm nga, lu ne nga di ko accuser. Yow ngay commandant, kii di accuser ni dëmm ci sa kanam, asu nga ne teekaaral. Foofu tamit dafa am benn samp bu ñu fa war a laaj, parce que doy na waar fa ñu war a àttee yoon. Bu ñu fa demee ba nit ki di fa dem di fa accuser nit loo xamante ne bu njëkk ba dañ la daan wax bu la nit tamee dëmm demal police, kooku dem ba kanamu police naan la dëmm nga ak yaa tas suñu kër, yaa def lii, te indiwul benn preuve, commandant toog di ko dégg, mujjul fenn. Asu loolu tamit réew mi bu dee ndaw si ni mu ko expliqué la demee, réew mi bu tollee foofu asu war nañoo tiit. Kon xamatuñu kon ku ñu tooñ fan ngay jooy ferali jee say rongoñ. Nee na nag depuis lors ni amul jàmm, amul salaam. Ñoom daal ñëwaat na toog après nag ginnaaw bi leen commandant bi menacé ne leen maire bi li mu wax mooy dëgg, ginnaaw bi ko frère jëkkër ji xasee ci kanamu commandant bi yàq ko keteme muy ñibbi, nee na commandant bi menacé leen ne leen su maire bi tëjaatee buntu kër gi, su ngeen ko dajjee dinaa leen tëj. Waa astu, fan la nit teg tëj buntu kër boo xam ne yéen ñëpp a ko bokk, nit ñi war a jàll nga tëj ko, nit ki dajji ko, commandant da la bu tëjee bunt bi boo ko dajjee jàll ma tëj la. Loolu tamit samp bi ñuy samp laaj la. Nee na nag depuis lors ñu ngi ñëw toog, te moom nee na jëkkër ji moom dëgg rek ci lay dox, maanaam moom bu nekkul woon ci dëgg jëkkër ji du ànd ak moom, mais li mu nekk ci dëgg moo tax jëkkër ji ànd ak moom. Beneen bi aussi muy wax ne am na benn njëkkeem boo xamante ne dafa sëyi, waaye nee na njëkkeem boobu lépp lu jiit njaag mooy njaag, kooku fa mu toog lay toog di woo yaay ji di ko wax defal lii, defal laa, yaay ji di ko def. Mooy ñooñu nga xam ne asu dañuy nekk ci famille rek jaxase rek lañ fi nekkee, jaxase jaxase rek, jaxase kër gi, lëmbe kër gi. Te alors moom ndaw soosu fa muy sëy bu ko ay njëkkeem defoon noonu, est-ce que dina fa am jaamu? Asu ñu gis ne daal ndaw si injustice bi bu xamante ne moom lay dund, bu dee yëf yi daal nii la demee. Ndaw si nag mag nag li ko defloo réseaux sociaux mooy ñor na ko, parce que nee na jëkkër ji sax tere woon na ko mu dem ci réseaux sociaux yi wax ko, waaye nee na nag wax dëgg fa Yàlla dafa sonn tout le temps ñu lay tam dëmm asu di la wis ay saafara, ba nee na benn doomam bi sax wis nañ ko saafara ba benn jour dañ ko woone ko doom ji mënatul dox ndax dañoo sotti saafara ji, doom ji daal di ciy dëgg. Asu nag mu daal di nekk lu doy waar. Sénégal nag bu ñu demee ba réew mi tollu fii dañ lay tooñ ba pare menacé la, asu doy na waar.
Man de dama waaru fi mu toll nii sax, parce que affaire u dëmm si jëmmam, man damaa jàppoon ni que gars yi dañ koo xaw a teg ci suuf.
Waaw.
Mais parce que bu njëkk boo demaan sax ci yoon dañ la naan naawal Naawal ko baa nga dem ci kaso bi.
naawal ko.
Koo jiiñ dëmm ku ne danga ko daan teg ci anam yu leer. Te islam sax nee nañ dëmm amul faatu sañal.
Waaw.
Man li ma dégg mag ñi di firi nee nañ nag dëmm amul, am na nag ñu nga xam ne seen làmmiñ am na tooke, lu ñu wax mu yàqu, lu ñu tudd mu yàqu. Xëy na loolu mënul ñàkk am ay borom bët yoo xam ne amaana xëy na luñ xool mu yàqu. Loolu maanaam yëful cat, affaire cat, am na ñoo xam ne mën nañu catu. Mais kanta faatu dëmm maanaam toog di lekk nit nii, ah yaa salaam, yal nañ ci Yàlla musal. Man de boo xaw ma nag mosumaa gis fuñ koy tooñee nit wala fu ma ko fekkewee. Daan naa dégg na des fois ñu naan diw de moom dëmm la, moom diw de lii la, parce que en fait faatu nit feebar na di tudd turu nit.
Tudd turu nit, c'est vrai.
Di xaw a mel ni ku am kii nii délire.
Délire.
Di tudd nit te déjà rek sibbiru bu mitti rek. Fi mu ne nii sibbiru bu yàggee ci sa yaram rek nii la lay def, nga commencé di délirer, di tudd ay tur, ah xam nga di mel ni ku xaw a jëfru noonu rek. Ñu ka nga tudd ñu tam ko. Théâtre nañ ko fi, théâtre nañ ko fi. Loolu bari na fi, ah nit tudd tur rek faatu ñu ni diw dëmm la. Déedéet, dëmm yombul de.
Déedéet.
Dëmm yombul de, parce que mos naa dégg benn oustaz mu ne dafa laaj Maam Maodo, mu ne ko ndax ku ñuy tooñ am na? Mu ne ko ku ñuy tooñ, ah man de gisuma ku ñuy tooñ, te bu fekkente ni man dañ may tooñ, man mi may baale, Yàlla naa nekk ku may tooñ. Dama ko déggoon benn oustaz muy firiwaat, mu ne ku ma kuñ dëkkee di ma tooñ daal, maanaam ñu lay ñuy def ay infraction nga leen di baal effectivement.
Nee na kon moom Yàlla na nekk koo xamante ne si dañuy dëkk ci di ko tooñ rek, te moom du tooñ kenn.
Moom noonu la ko firee quoi.
Waaw, moom noonu la ko firee, te du tooñ kenn. Wax fa dëgg neex Yàlla, man nag Fatou, rus naa wala jomm naa ma ni ah, diw mi di dëmm la. Wax fa dëgg neex Yàlla, jomm naa man di xalaat naan nit kii nii dëmm la wala dara ak lu mu mënti di demee nag, parce que des fois mën na am mu ànd ak rab, des fois mën na am mu ànd ak seytaane wala leneen, parce que nee nañu Yàlla suñu borom bindul dëmm. Kon man jàpp naa ne boog dëmm amul. Am na nag ñu nga xamante ne si dañ naan waaw parce que dalaa jàppagul, waaw parce que da nga kaa gisagul. Des fois nga gis ay fee yu nga xamante ne si nii dafay tombe, liñ naan tombe moo waral ay gaaf, diw dee fii, diw dee fii nii rek, wala diw tudd turu nit rek, wallahi rek ñu ni diw dëmm la.
C'est ça.
Dëmm dafa diis.
Dafa diis.
Te kooku tuumaal fi mu ne lor nga ko, parce que daf koy topp ilaa abadan. Kii ba ci ay doomam, ba ci ay sëtam, ba ci ay sëtaatam, dinañ ko ni sa maam moo fi defoon lii, wala sa maam de dañ ko doon lii, parce que dafa am ñu nga xamante ne si dañu ñaaw làmmiñ.
C'est ça.
Te histoire dafay des.
Day des.
Histoire dafay des. Di nga dégg ku naan diw dem sama maam nee na ma maamam lii la woon, diw de nee nañ lii la woon, diw de nee nañ setut, diw de nee nañ xar kanamam da doon changé. Yooyu yëpp yàgg naa koo dégg. En tout cas daal, lu ci mënti am Faatu mooy tooy nañ ko.
Tooñ nañ ko.
Tooñ nañ ko, parce que ka lekk def malaise, ay doomam ñoom ñëpp lekk nañ ci. Ñoom ñëpp lekk nañ ci. Kon lii ñuy wax ni amuñu ci benn preuve.
Amuñu ci benn preuve nag.
Fa ñu dem nag ca yoon, waruñu woon a attee nii. Bu fekkee nii la ñu attee, waroon nañu leen a laaj fan la ñu teg ni kii dëmm la. Nañu prouver ni kii dëmm la, nan naaw, parce que dëmm da ngay naaw guddi. Ah, ci li ma dégg, dégg naa dëmm da ngay naaw guddi.
Da ngay naaw guddi guddi.
Ba tax na waroon nañ leen ni nañ ko naawal benn Faatu. Waaye it saafara si ñu koy këpp, boo teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon, teguñu ko ci fenn fu ñu teg ni dañ ko war a fekk mu toog ñu koy këpp saafara pour jéem a xool ndax dina réagir am du réagir. Des fois ñu jël cuuraay ko, cuuraayu, nee nañ cuuraay seetaan, xam nga cuuraayu dëmm, nee nañ pour ku setul.
Ku setul doo
ay yaa xayta mu laan ay waa jële Sénégal, ay Sénégal ñun lan lañ gëm.
Te asuma doguma la de, est-ce que xam ne Richard duñ ko jiiñ mukk dëmm ndaw si? Ba fa muy sottee li mu wax la.
Nee na moom nee na marché lay jaayee.
Marché lay jaayee.
Moom boo ko xoolee ndeysaan xam ne dafa sonn.
C'est une femme battante.
Borom jom la, borom jom la te dafa sonn. Xëy na looloo tax Faatu ñu koy jiiñ. Waaye ku ci doon dawal otoom fii wala ngay sollu seer, wallahi azim duñ la jiiñ dëmm, Fatou.
Yeneen wujju peccor gaa mi nee na dëkkuñu ci kër gi, ñooñu xam nga jiiñu ñu leen dëmm.
Effectivement.
C'est-à-dire ndaw si dafa mel ne ni mu waxee, dafa ne ñoom kër gi soo fa toogee benn toog nii rek, ñoom dañ lay bëgg nga génn.
Suñu bëggee nga génn nag, fu ne la ñuy jaaree. Li ma koy wax moom mooy na génn, na ànd ak jëkkëram ji ñu dem xool fu ñu dem. Xëy na amaana bu ñu demee dinañ am jàmm. dinañ am salaam.
Pourtant moom Asu doguma la, pourtant moom nee na ñu ngi tabax, xam naa dafa bëgg a xaar tabax bi egg. Asu, location Dakar dafa cher.
Jarul xaar, moom am na léegi fu mu ne fa la rakkam bi di fanaane ji, mooy kër papaam jooju rakkam di dem di fanaane, mooy ki ko yar. Parce que moom nee na ay parents ñu ngi Côte d'Ivoire, mais ñi ko yar dañoo gaañu. Amul nday, amul baay, ndeysaan, mu nekk lu Ñi nga xamante ne si wala fi nga xamante ne si mooy néegu papaam ba mu am foofu noonu, rakk ji fa lay dem di fanaane, di xëy di ñëw.
Looloo tax dafa néew doole.
Mais dem fa nga dëkk ci fi yow ak sa jëkkër ak say doom ba keroog seen tabax pare, wala su fu ngeen am fu ngeen mënti dëkk, ngeen nekk ci seen jàmm, ngeen nekk ci seen salaam, dara gënu ko. Parce que lii non seulement dina leen um ay waxi xëy di wax suba ba ngoon, suba ba guddi ngeen di wax ay wax yu kenn xam sut ay waxu nooxóor ak ay waxu dem. Loolu moom du def lu dul di la um, di la tëj. Dugal nga dem, bul ragal, fii Yàlla rek a fi ne, wërsëg Yàlla moo ko yor. Boo génnee amaana Yàlla mën na barkeel say mbir, Yàlla mën na ibbi say wërsëg. Man bëgguma ko nga xamante ne si da ngay ragal li nga xam ne mooy ay mbir, ay yaakaar ni su ma génnee waaw dootuma lii. Déet, déedéet, déedéet, loolu amu ci. Dem leen. Commandant nag nee na mayu leen sax fu nga xamante ne si ni ñoom foofu lañ waxee. Daf leen nekk bàyyi leen kooku taxaw di wax injustice, naan waaw diw dëmm la ci kanamam. Bu fekkente ne commandant tamit loolu la def, loolu tamit warees nañ koo daal di xoolaat, Fatou Sagnane. Fi may daanelee nag mooy njëkkee yi nga xamante ne si Fatou ay poson lañ te ñu ngi ci kër yi. Loolu moom mënuñ cee bañ a wax, parce que njëkkeem lii Fatou as dara la. Parce que yow mënoo toog fu nga xamante ne si yow nekkoo ci kër ga déjà, ngay woote di diriger li nga xamante ne si ni mooy xew ci kër gi, naan yaay lii, yaay laa, kii dëmm la, kii nooxóor la, kii lii la, kii laa la. Loolu dafa ëpp. Na gérer sëyam. Buñ ko xataloon fee mu nekk ne kon du sëy. Déjà moom dëkkul ak goro, dëkkul ak njëkkee, dafa wuti appartement. Kii mu ngi toog ñëw dëkk ak sa yaay, dëkk ak say frère, di togg di yàq. Kon na ko bàyyi mu góorgóorlu te sëy. Sénégal nag dañu sonal sëyaan yi. Loolu il fallait ñu wax ko, Fatou Sognane.
Mais asu xanaa xamoo ku jigéen sax mun nañu xam ne jigéen moom Yàlla da koo mooñaale ak tuuti saytaane. Loolu moom nañ ko nangu ñun jigéen ñi. Parfois faaw ñu bu ñu nekkee si kër te jaxasewuñu kër tuuti rek du ñu am jaamu. Mais góor ñi ñoo ma ci bett, parce que booy seet nee na ki koy sotti saafara góor la.
Góor yaay may ma ñeex.
Waaw, mooy góor ci boppam am na détail yoo xam ne waru see dugg. Yow même bu fekkee ne jigéen ñi ñu ngi manigancé ay mbir, yow sa frère bi ngeen bokk ndey ak baay ñuy manigancé pour créer jabaram yenn problème yi, yow nga xool bu doon sa propre jabar lañ koy def du la neex. Waroo cee sax mën a dugg. En plus kenn xamul ndax dafa complot, kenn xamul, nga tim ko naan ko dëmm nga, yow yaa tasaare suñu kër. Te yow buñ la ne woon naawal ko léegi, amoo benn preuve boo xamante ne di nga ko mën a naawalee. Moo tax Soo déggee yenn yi, soo ko déggee ci jigéen sax, di nga xaw a comprendre, xam ne jigéen ñi moom fu ñu nekk faaw ñu créer ay détails. Mais bu dee ci góor daf lay bett, parce que da nga naan góor dafa war a am benn caractère boo xamante ne am na yenn détails yuy xew ci kër yi, moom waru see sax wax. Lu mu ci war a wax boog mooy fexe arranger jigéen ñi problème ba ñu juddu. Waaye nag asu, malheureusement Sénégal léegi góor ñi ci bëri nag, du ñëpp, jikkoy jigéen léegi la ñu yor.
Laa la bëggoon wax, dagguma la sax, waaye moom na sant Yàlla bi ko jëkkëram sax di soutenir.
Di soutenir.
Parce que am na ñu ci bari seen jëkkër abandonné nañ leen ci yenn cas yii nii, dem ànd ak seen famille. Fatou, moom na sant Yàlla bu baax a baax bi mu amee li nga xamante ne si mooy soutien jëkkëram. Te ndaw si boo ko xoolee xam ne dafa déggal jëkkëram, parce que nee na sama jëkkër moo ma fi taaj. Ndaw si ñàkkul fu mu dem, daf ne sama jëkkër moo ma fi teg, te bu fiy génnul du ma génn. Man sama jëkkër moo tax ma toog di sëy presque 15 ans, mu toog ñu koy tam ay dëmm, di ko wax ay yu kenn xamul, mu toog di ko muñ. Kon jëkkëram moo tax Fatou Sagnane na sant ba mu amee jëkkër ju koy soutenir, parce que ñu ci ëpp ay góoru yaay may ma ñeex lañ, dañuy topp ci seen ginnaaw yaay yi. Waxuma loolu lu bon la de, mais des fois tamit il faut nga am savoir raison garder daal, il faut nga am tuuti caractère. Gis nga, boo amee soxna am yaay ci kër, da ngay xam nooy comporté woo ak sa yaay Fatou, xam nooy comporté woo ak sa soxna. Ku nekk respecté sa morom. Te gis nga sa jabar noo ko téewee rek, ñi ci des noonu lañ koy téewee Fatou
téewee. Mais nag malheureusement ndeysaan ndaw si moom li ñu ko accusé dafa metti trop asu. Léegi daal temps bi daanaka presque jeex na, dama lay bàyyi solution asu. Ñuy faral di gis ne moom wax dëgg fa Yàlla Sénégal sëy yi dafa jaxasoo trop, surtout nag boo demee nga fekki këru famille. Est-ce que tolluwuñu phase boo xamante ne nit ki balaa takkati jabar na bàyyi ba pare carrément pour mun a jël jabar ji yóbbu ko foo xam ne ñoom ñaar ñoo fay nekk? Certes sénégalais dañ naan toi et moi waruñu koo xëcc ci suñu réew, mais asu dafa est-ce que tolluwuñu foofu? Parce que booy xool da nga yóbbu sa jabar sa biir kër famille, gars yi sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal boo xamante ne wala sax par contre ndaw si tamit ñëw moom it bëgg a jaxase kër gi. Kon tolluwul ñun ñu dépassé yooyu, mënuñoo dëkk ci chaque jour kër famille, soxna yi, belle famille, affaire yooyu di ci dudd ci duggaat. Yan solution la ñu war a teg asu ba coow yooyu mën fee
En tout cas daal am na benn mère bu doon wax naan xale tey jéegu Jakarta lañ sa taat sama sa taatu jëkkër. Daan naa dégg benn mère di ko wax ndeysaan, mooy genre ñi nga xam dañuy jël appartement, nee nañ sa saw taat saw taatu jëkkër, loolu de la ñuy wax. Mais en tout cas mag ñu njëkk ñi nag Fatou dañ doon instauré li nga xamante ne si mooy famille pour ñu réunir la, ñu boole njaboot gi yëpp, ñu daje pour ñu bañ a féewaloo, ñu nekk si jàmm. Mais booba dafa fekkoon ni Fatou mag ñi am nañ poñ, am nañu li nga xamante ne si mooy
dëggu woon nañu aussi.
Nga mën a àttee dëgg. Mais jamono ji léegi Fatou dafa yàqu. Jamono ji ñi ci nekk benn nopp dafa bari, ñoo xamante ne si buñ diw ñëwee ne la lii la, nga gëm lii, coow guddi coow bëccëg. Man daal damaa jàpp ni que te bu ñu dëkkul Fatou dañuy nekk si jàmm. Pourquoi pas ñu bañ a dëkk?
C'est ça.
Ngeen nekk si jàmm, loo am nga def, nga jox ña nga xamante ne si ñoom nga sekkal teraanga nga Fatou. Man daal jàpp naa ni moo ëpp jàmm, parce que nag dëkk moo métti. Parce que bu dëkk jotee Fatou ci la jikko yëpp di génn, te yar yi bokkul. Nit da ngay jóge sa kër ñu yar la, nga ñëw sëy si ci kër goo xamante ne si yarin wa bokkul. Bu ko defee seen dëkkin dafay metti Fatou, du xaw a neex. Te bu neexu rek mu ngi noonu, yow lañ koy jiiñ, parce que dañuy jàpp ne yow mii sëy yaa war a muñ Fatou, yow mii sëy yaa war a dékku, ñoom lépp yow lañ koy sëf, comprendre nga?
Ba mais au delà di la tam dëmm quand même.
Jàpp naa ne daal moom mii na dem mu génn kër gi. Ragal yëpp Yàlla la, na wut solution. Solution lenn la, na ànd ak jëkkëram ak i doomam, ñu dem ñu wut seen néeg bu ñu dëkk, duñu leen fa fekk di leen sotti saafara, dëkk bi am na yoon, duñu leen fa fekk di leen tam. Nañ leen wàcc ak seen kër, ñu dem toog, bu ñu demee toog liggéey, tabax seenu kër, nekk fa, nekk ci seen jàmm. Man loolu laa ci gis Fatou. Képp ku nga xamante ne si am nga jabar mu nekk ci këru famille, nga commencé di tabax li nga xamante ne si mooy sa kër, bu la Yàlla suturaalee, nit di muñ, nit di muñ, nit di muñ, ba yow sa kër daal di pare, boo ko sengee sax sànni fa buntu ak courant mu dem.
Dem jeex jeex.
Bu demee dëkk foofu nga continuer say finition, jàmm ne ñooy Fatou. Loolu la ñëpp di ñaan Yàlla, képp kuy sayaan fi mu ne loolu mooy sa rêve, sa borom kër am jëkkër, xaw ma sa borom kër am kër nga dem fa. Kon Yàlla na ko suñu borom yombalal ñëpp.
Amiin, amiin, amiin. Ay ci suñu bàyyi la nga tàggatoo.
Effectivement Fatou, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax. Mu nekkoon lu am solo lu nga xamante ne si nii tey andi woon nañ ko fi. Gars yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, nañuy jàppale ñi nga xamante ne si ñooy sëyaan yi. Te tamit man jàpp naa ni que dëmm amul sincèrement, parce que mosuma koo gis, mosuma koo dégg. Feebar nag moo am wala tombe bu nga xamante ne si la ñuy wax naan tombe moo waral ay gaaf. Man jàpp naa ni loolu moo am, mais affaire de cadre dëmm moom ëpp na torop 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 vraiment ñu koy def nit warat nag fekk la di la sotti ay saafara wala ñuy lay def yoo xamante ne si daal xam nga day yàq sa deru njaboot. Nañ ko xoolaat bu baax a baax, ñu xoolaat ni nga xamante ne si mooy suñu toogaay. Ay ca Fatou, may ziaraat kanam mu nekkoon ci technique bi ak Debbo, di ziar képp ku nga xamante ne si yaa ngi ñuy bàyyi xel ci émission bu mag bi, ci chaîne bu mag bi rek. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Fatou Sognane, jox leen dig daje ba suba incha allahu rabbi.
Ay ca mi ngi noonu asu, jaajëfal la bu baax a baax. Li ci doy waar rek mooy ndaw si ñuy tam dëmm tey seen frère jur ay doomam. Xale yi mbaa bu ëllëgee bu ñu nekkee ay ministre du ngeen delluwaat.
Ah déet, nee nañ dëmm si côté yaay la.
Du ngeen Déet, xale yi bu nekkee ministre duñ delluwaat ci seen yaay.
Jigéen ñi lañ yëpp.
Yaay naan leen samay doomu frère la ñu, gars yi dañoo doy waar de. Ay ca mi ngi noonu, xoolaat leen doxe leen yi, parce que lu ñaaw a ñaaw la ngeen accusé dëmm koo xamante ne tey Yàlla def na mu am ak seen frère bu ngeen bokkal ndey ak baay doom, ñaaw na torop. Ay ca jaajëfal leen Asu, di la remercier yow tamit ci xalaat yu am solo yi, waaye jaajëfal internet yi nga xam ne saa su ne ñoom tamit dañuy bàyyi xel émission bu am solo bi di fait divers. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuy la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.